Yeewoo fajar ba am ndox loo sangoo wala loo naan. Waaw, loolu mooy suñu problème fii si Toubab Dialaw. Boo demee robinet yi, ndox mi taxu kaa neex, ndox mi neexul.
Dañu am problème ndox parce que bu ñu xëyee si suba, avant ñuy def dara, ndox la ñuy lijjanti. Fu nekk dañuy war pour uti ndox, du ñu am. Yàlla borom kër gii mu tudd tonton Fra moo ñuy may ndoxu naan.
Amul ndox te soxla nañu làmp, soxla nañu ndox. Toubab Dialaw nag amul làmp, amul ndox, amul dara.
Mu mel ni tamit yoon wi fii nii métti na ci ndaw ñi, waxuma la ak yéen mag.
Waaw, metti na si ndaw ñi, ndax ndaw ñi dañu sonn, amuñu liggéey, amuñu liggéey bu baax. Bu ñu jëndee jën, bu ñu amee jën, du ñu am fu ñu ko jaayee. Dañuy wër dem ba ñangal jaayi fa jën wa, wala ñu saam ka si marché bi di jaay. Te jën wi du demee noonu, du bari. Te géej gi la ñu yaakaar, te géej gi bareyul jën, géej gi amul jën. Bu nee ndaw ya, góor yi, ña mag ñi, ñëpp si géej gi la ñu yaakaar, te géej gi amul jën.
Ñoom nag ñuy xamle ni ci Sénégal lañu bokk, waaye dafa mel ni dañ leen fàtte, ndaxte sonn nañu te it tàyyi nañu. Ñuy ñaan ñu dimbali leen ba ñu indil leen ay robinet.
Nii sama goro la, waaw, ñoom ñoo ma fi indi. Man xaw ma woon sax am root. Waaw, fii daal li fi am mitti na torop torop. Man boo ma gisee tolu ma woon nii sax, waaye yàlla nañ ko Yàlla dindil daal. Maire bi, man daal dama yaakaar ne maire bi moo liggéeyul, ndax boo demee yenn dëkk yi, maire yi ñu ngi defar normalement seen dëkk. Man affaire bi daal xaw ma lan la.
Ndoxu sangu moom dañ koy dem lijjanti ji si teen yi, fu nekk la ñuy dugg di ko lijjanti. A borom kër gi moo ñu doon may, waaye forage am daa yàqu. Mu tudd Dada, jigéen la comme ñun. Du ñu sonn trop nag si ngiri ndox bi. Ñu ngi ñaan na ngeen dimbali ñu, ñu am ndox Toubab Dialaw fii.
La tudd gardien bi moo tudd Pape, moo ñëw nii léegi ubbi di root. Ak kër gi tamit forage moo fa newoon, moom forage bi daa yàqu, moom tamit daf ñu doon may ndox. Waaw waay waaw.
Fi mu nekk nii, ni ma gis nii, nii ngeen di def ak butéel yi nii.
Rang, waaw, dañuy rang. Bu ñu rangee ni 5 heures bu jotee suba gi la ñuy rang. Boo yeewoo rek da ngay indi say bagage nga rang. Léegi boo rangee, moom bu ñëwee comme nii léegi gis nga ko, mu ubbi, ñu def ñu toppante rang, ñu root. Noonu la ñu dundee daal fii si Toubab Dialaw.
Amul robinet, bariwul ay robinet. Kër yi yeneen ñoo am robinet, ñeneen kër yi yëpp amuñu robinet. Te fii nii bu dee robinet mbedda bi la, robinet paan juróom la, te boo amulee xaalis doo si mun a root. Nga war si sangu, sa njaboot sangu si, nga liggéey si, day metti si yow. Moo tax ñuy dem si teen yi di ut ndox.
Ma ñu dul am ndox fi mu ne nii, bu timis jotee rek Day tëj, ku amul rek da ngay ñàkk, waaw.
Kon daal jafe-jafe yi fu ñu ko natt daal weesu.
Waaw, mu ngi noonu de.
Lu weesu loolu, ci côté yoon yi tamit gis nañ ne.
Waaw, yoon yi tamit noonu la tamit, yoon yi normalul, même courant bi nii tamit normalul, waaw. Am na jafe-jafe daal, waaw, yoon yeeg ndox mi ak tëli bi, courant yi yëpp jafe-jafe la, waaw.
Te it ñu boole ci seen ay kàddu di xamle ni gox bi di Toubab Dialaw amul benn yoon sécurité, amuñu benn yoon buñ leen xàllal, ba tax na sax dem beeg dëkk bi metti na lool. Ñu ci yokku ne seeni doom ñu ci bëri bàyyi nañu jàng, ndaxte jàngum lekkool bi sax dañ koy xoolaat ca boobule gox.
Sécurité waru fee mën a ñàkk. Am nañu nag ay lii ya nekk ci kaw, ay gendarme yaa xam ne tam ñoom tam ña ngee def ña waar, ña ngee góorgóorlu, ña ngee def li ña man nag, wax dëgg Yàlla. Waaye pour guddi gi daal, xam nga guddi dina dem ba moment yaa xam ne kenn du si mën a génn di doxi, kenn du si mën a génne di xooli kenn. Waaye wax dëgg Yàlla, ña ngee def seen devoir, ña ngee def seen devoir.
Wuu, man tollu ma woon nii sax, yanu bi moo ma jàpp ni gis nga maa ngi jeex takk.
Lii nekk seen métit, ñu dis ko ci micro Leral TV, waaye di am yaakaar ni gouvernement bi dina leen taxawu bu baax a baax ngir rekk ñu mën a dund ci jàmm ak salaam.